Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ma ne ko léegi yow damaa bëgg nga wax ma benn bu xaw a niroog, waxuma bu koy tere, loolu mënut a am, impossible la, waaye bu xaw a niroog laa bëgg man, bu xaw a niroog lu koy tere boo ko amee. Mu ne ma ne ko ma dagg sama kurus sànni ko nekk sa taalibi. Aaya alxuraan benn rek laa bëgg man waxuma la 10, waxuma la 5, te waaye bugguma bu koy tere bu leer, bugguma, soxlawul loolu. Bu xaw a niroog boo xam ne dañuy xam naan ah dafa mel ni lu koy tere de, boobu rek laa soxla. Mu ni xooj gi dama xool amu ko. Ma ne ko léegi yow kaay ma wax la ay alxuraan boo xam ne yow lay wax, yow mi koy bañ. Ma ne ko li ma ne ko duñ fi nekk mukk naan la Ibnu Taymiya ne.
Wallaay alaaji.
Ma ne ko alxuraan du ne fàng xanaa ngay wëri sunna, xam nga naa fekk munta weesu. Naa fekk ak jubadi munta weesu. Alxuraan ni fàng fàngara ngay lijjanti hadis mu kooku mooy ki bëgg lëndëmal.
Wallahi moo bëgg.
Moo tax yàlla ne wa man azlamu, ana kan moo gën a bëgg lëndëmal.
Alxuraan leer nañ.
Waaw kay, moo tax ma ne ko nag aaya boobu mën naa ma ne ko demal ca Baqara 114 di nga fekk yàlla di laaj wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a bëgg lëndëmal. Wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ. Wa man azlamu, ana kan moo gën a bon. Waaye mooy firi ana kan moo gën a bëgg a lëndëmal. Ñu ne ko yàlla kan? Mu ne mi man ci ki nga xam ne mana a bañ na masaajidillahi an yuskara fii asmuhu, bañ na ci biir jàkkaay yàlla yi ñu fay yëkkati turam. Déggal li ma wax ni mu leere.
Dégg naa alaaji bu baax a baax.
Yàlla nee na ana kan moo gën a bon? Ñu ne ko yàlla kan? Mu ne ki nga xam ne dafay jéem a tere ci biir jàkkaay yàlla yi ñu fay yëkkati turam di ko fa sikkër.
Belle plaidoirie.
Nekkul loo xam ne dafa am ay dégg ak ay firi, déedéet.
Dafa leer, dafa leer nañ, dafa leer nañ alaaji.
Ba pare mu teg ci beneen baat. Wa saxa fi xarabiha, nee na muy def ay pexe pour yàqu. Yàlla ni ulaayka yii gaay maa kaana lahum an yadxulaa fii la xaafina, jaadu ci ñoom sax ñu den bàyyi ci ñuy dugg ci jàkkaay lu dul dañ leen a menacé. Te ñoom danañ jot rëbbum seen borom àdduna ak alaxira.
Ay alaaji.
Ma ne ko lii lan mooy loolu? Léegi nag li ñu comprendre li tax loolu, li tax dajjal bi nga xam ni moom monté système boobu def ko, foo la problème bi nekk ndeysaan, te duñ ko xam, parce que dajjal benn objectif la am, mooy éliminer yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam.
Alxuraan tiitalu ko, wàllu yu tiitalu ko. Iblis xam faaliwul yonent, faaliwul wàllu yu, faaliwul alxuraan, faaliwul yàlla. Iblis faaliwul yàlla. Ba yàlla taxawee dafa taxaw fëgg dënnam wax ak moom. Fa bi ma axwaytanii la aqudanna lahum siraatakal mustaqim. Kon kooku ñeme na yàlla.
Fëgg dënnam.
Fëgg dënnam ni ko man duma ko sujjootal. Kon kooku ñeme na yàlla.
Wallaahi.
Waaye xam nga ku yon ku Iblis ñemewul? Yonent bi Yonent bi mooy li koy mooy yàq mbiram.
sallallahu alayhi wa sallam. yaay imaamul mursalin, Wallaahi ndeysaan.
Moo tax moom la bëgg a supprimer. Nan la ko mën a supprimer? Est-ce que da ngay combattre système bi à l'extérieur? Xam nga tubaab dafay wax ne booy combattre benn système da ngay nekk à l'intérieur du système, da ngay bokk ci biir jullit yi, bu sa bokk jullit ànd ak ñoom ci jàngum alxuraan, yow dérouté leen, wàccee leen sur l'essentiel, tout simplement l'essentiel. L'essentiel rek ngay dindi. Xam na ni l'essentiel mooy Seydina Muhammad, parce que bi mu defee ak ñoom réunion bi ca Bagdad.
Kan?
Iblis.
Iblis moo def réunion ak ñan?
Ginnaaw yonent bi ak dajjaal yi. Les dajjal axwafu ma axaafu aleykum a dajjaluun. Yonent bi daf ne li ma gën a ragal ci li ma leen di ragal mooy les dajjal au pluriel, parce que dajjal yi ñoo bëri. Yonent yëpp dañoo mas tasante ak ay dajjal. Actuellement ay dajjal yu bare ñu ngi ci biir àddina bi di dox. Léegi nag le patron, le grand chef, le dajjal boobu mooy ñëw après, mais ay dajjal yu jeex ñoo fi nekk. Moo tax yonent li ma gën a ragal ci li ma leen di ragalal mooy les dajjal.
Ñu tenir réunion foofu à Bagdad.
Mu tëjal benn réunion ak ñoom ca Bagdad ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne àddina. Ñu toog, mu leen dama bëgg ñu xool nu ñuy def ba supprimer bépp pas-pas bu fi nekk, gëm yàlla ak diine, mais surtout diine islam. Ñu ne ko nañ def comme ni ñu defoon téere yu jëkkee rek, nañ jël téere yi soppi ko, yokk ci lii, wàññi ci lëlee, bind ci lii. Mun leen c'est dommage, malheureusement mënatu leen ko ci alxuraan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que yàlla moo ci intervenir, moo ko wax, moo koy protéger. Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun. Ñun yàlla ñoo wàcce alxuraan, ñoo koy protéger. Mun leen kon c'est trop tard. Mu dajal Iblis ni leen c'est trop tard, mënatu leen ko. Ñu ne ko léegi nu ñuy def? Mu leen ñaari point kese la, ñaari rek ngeen di def rek lépp jeex. Ñu ne ko lan? Mu ne ngeen isolé alxuraan, rey yonent bi. Déglul baax li leen Iblis Ngeen isolé alxuraan, rey yonent bi.
Tey maa ngi déglu bu baax alaaji.
Ñu ne ko isolé alxuraan ak rey yonent bi, yonent bi dee na? Mu ne déedéet, deewul, mi ngi dund ci xolu jullit yi.
Cey.
Ñu ne ko isolé alxuraan, mu ne alxuraan comme mënu leen koo soppi, mënu leen ko fee jëlee, ndax araf boo ci yokk Imam Mansour Seck ni la dindi.
Wala professeur Mame Ousmane Ndiaye ni la delloo ci. Boo ci yokkee, boo ci dindee benn araf, ni la delloo ci. Wala oustaz ni la dugal ci wala génne ci. Donc mënoo fay soppi dara. Mun leen a soppi alxuraan. Lu ngeen ci def, gaa yi xam nañ ko bu yàgg, ni leen dindil. Kaamil yi ñu fi bindoon, Sëriñ Baye Abdou gis nga ko. Feeñal, génnee ci ay secret.
Wallaahi, ba mu koy wax, ok, yàgg.
Yàgg na. Kon donc mënuñu ko doxal. Bu ñu mu dikk mun leen dindil. Luñ ci defoon ci alxuraan, bu ñu dikkee Sëriñ Baye Abdou ni leen dindil. Ñu ne mun leen kon loolu mënatu leen ko, c'est trop tard. Ñu ne ko bay kon nu ñuy def? Mu ne mais mën ngeen a fexe ba alxuraan ji du leen amal benn njariñ. Très important.
Cey Alaaji.
Ñu ne ko mu ne da ngeen koy isolé. Léegi alxuraan dafay nekk ci ñoom, waaye dañuy mel ni mbaam mu sëfi téere. Duñ ko doyee lu dul ku gën a neex baat, baax na lool. Jàng tajwid bu neex a neex, macha Allah. Waaye dañ koy décorer ay peuple, ay meuble, ay bureau, ay oto, rangale ko ci jàkka yi mu rafet, kaamil yi rafet reng kese. Mais nag kanta waxtaane contenu wu alxuraan, di génne secret yi ci nekk, mbóot yi ak science bi ci nekk, loolu bu ñu ko dee def, nit ñi dañuy mujj ñëpp gëm alxuraan.
C'est magnifique.
Moo tax na ngeen fexe ba isolé ko, bu ñu ko def. Ñu ni ko mais naka la ñuy def ba mën a ko isolé? Mu ne da ngeen di fexe ba ñoom nañu noonoo, ñoom jullit nañu noonoo, te nañuy xeex guddeeg bëccëg. Bu ñu nekkee ci xeex ci seen biir guddeeg bëccëg, dootuñu tal alxuraan. Te nañu noonoo, bu ñu noonoowee dootuñu waxtaane alxuraan, seenu noonoo rek la ñuy waxtaane.
Cey Alaaji.
Fu ñaari kuréelu jullit dajee, xasante rek la ñuy nekk, tamante nëmm: yéen ay yéefar ngeen, du ngeen dara, yéen ñun ñoo topp sunna, yéen topp leen sunna, yéen ay dëmm ngeen, waxante ju ñaaw rek la ñuy Loolu mooy am ci diggante jullit yi.
Tu as tellement raison.
Mu ne boobaa alxuraan dañ koy isolé, maanaam isolé nañ ko. Ñu ne waa, ñu ne ko waa naka lañuy def ba loolu mën a nekk? Mu da ngeen leen di infiltrer, da ngeen dem ci seen i kilifa, bokk ci ñiy jàng ci ñoom, am xam-xam, di bind ay téere, ngeen di bind di ŋàññi ñële, ni sëriñ bi nee na salafiste yi baaxuñu, sëriñ bi nee na sunnit yi baaxuñu, kii nee na wahabit yi baaxuñu, kii nee na nangam yi baaxuñu, kii nee na murit yi baaxuñu, kii nee na tijaan yi baaxuñu. Bu ko defee dañuy bañante. Bu génération bii ñëw après, ñu bind téere yooyu bàyyi ko fa, buñ ko donn, buñ ko génnee, nañ ko bàyyi ba dee. Génération yeneen génération bu ñëwee, dañuy bañante, noonoo googu la ñuy bañante seen biir, bañante koo xam dootuñu mën a retrouver wu mukk. Parce que bu ñu bañantee ci pas-pas rek, dootuñu retrouver wu. Waaye bu ñu bañantee su dul pas-pas, mën nañoo retrouver wu.
Tout à fait.
Ñu ne ko d'accord, mais yonent bi nga wax ñu rey ko moom moo ñu jaaxal, parce que boobu mooy bi intéressant. Mu leen yonent boobu moo gën a dangereux alxuraan. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yonent boobu, bu ñu jëlee alxuraan topp ko te ànduñoo ak leeru yonent bi, alxuraan day nekk ci ñoom source de conflit, duñ ko dégg, ndax leeru yonent bi moo leen di leeralal alxuraan. Muy benn. Mu leen gis nga seen yonent boobu, li fekk ñoom ñi ngi koy màggal. Ñu ne ko ah, mu ne ko Yàlla du leen alak mukk. Iblis ay wax de, li fekk ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alak mukk. Wa maa kaana Allaahu li yu'adhibuhum wa anta fihim. Loolu Yàlla wax.
Kon suñu Mawlaaya salli wa sallim ji ñu door tey.
Ma ngi noonu, ñi ngi koy màggal.
La ilaha.
Moo tax ma ne la suñu bàkkaar yépp moo koy supprimer.
Cey Alaaji.
Donc ñi ngi màggal yonent bi, Yàllaa ko wax di néew ma la ay xadis nee na de, néew ma la Alaaji Malik nee na, déedéet. Yàlla moo ni du ma leen mugal de tant que yow yonent bi yaa ngi seen biir, de tant que ñoom ñi ngi lay célébrer di la yëkkati. Wa maa kaana Allaahu li yu'adhibuhum wa anta fihim. Jaaduwul ci man, Yàlla warul ma di leen bugal fekk yow yaa ngi seen biir.
Ilaha.
Mun leen de tant que ñoom ñu ngi koy màggal, mooy mu ne Yàlla du leen alak mukk. Muy ñaar. Ñu ni ko ah, mu ne de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi, di julli ci yonent bi. Mu ni ko ah, mu ne ko dafay nekk leer goo xam ni dafay nekk seen xol yi, di leen gindi ci lëndëm yi ba du ñu réer, donte ñu jànguñu. Yàllaa wax ni yuxtikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuna bihi wa yaghfir lakum. Bu ngeen toppee yonent bi, dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande. Yàllaa ko wax de. Néew ma la ibnu kenn nen na, alxuraan la. Ñu ni ko waaw, mu ne dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande, te dinaa leen defal leer goo xam ni moo leen di gindi ci kaw lëndëmi suuf, te dinaa leen jéggal seeni bàkkaar.
Est-ce que
Bu ngeen toppee yonent bi.
Leer na nañ.
Mooy bu ngeen dee def salaatul fatiha, salaatu ala nabi, mooy di julli ci yonent bi, di ko dundal, di dundal leer yonent bi ci kaw suuf. Muy ñett. Ñu ni ko waaw. Mu ne beneen bi, quatrième bi, de tant que ñoom ñi ngi am ci moom cofeel. Ñu ni ko ah, mu ne cofeel googu dana leen womat bu dugal leen àjjana, donte ne ay kàccor lañ. Est-ce que dégg nga bu baax wax bi?
Maa ngi dégg Alaaji bu baax a baax.
Mawlaaya Cheikh El Hadj Abdou Aziz lu mu la wax? Nee na la bëgg yonent bi texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi. Bëgg yonent bi.
Bëgg rek.
Bëgg yonent bi, boo ko defee mënoo dem jahannam, impossible. Texe la. Moo tax mun la bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo na ak sama yàpp ak sama deret. Donc kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mun leen nag léegi kooku nag la bëgg ñu dindi ko ci xol yi di jullit yi. Ñu ne ko mais comme ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne infiltré waat leen rek, da leen bind ay xadis. Yonent bi da doon fóonanteeg soxnaam ci astaghfirullah, ngeen jéggal ma. Mais foog ma netteel ko.
Waaw, bien sûr, bien sûr.
Dama ñëpp Yonent bi mi ngi fóonanteeg soxnaam bëccëgu weeru koor.
Njàngale la.
Yonent bi yërëm taq man yu mu xoos ko def nii def naa.
Te doon dàqanteeg soxnaam.
Yonent bi tungoom soxna yi ñuy seetaan ay sabar. Yonent bi ni yaayam, ni xale bi sa yaay ak sama yaay ña nga safara. Yoo xam ni boo koy dégg bu yàggee fa nga tegoon yonent bi da ngay mujj nga koy wàccee.
Wallaahi.
Bu ko defee bouclier bi la doon protéger wàcc na. Léegi Iblis da lay jot, da lay mën a atteindre, da lay dëbb xeejub nga mujj génn àddina ak weddi Yàlla.
Ay Alaaji, Yàlla nga gudd.
90% ñu bari ci ñi nga xamante ni si du ñu dundal yonent bi noonu ci kaw suuf, du ñu génne àdduna ak iman. Man maa la wax lii.
Est-ce que
Donc loolu mooy tarixa Cheikh. Loolu mooy alxuraanu juy dox la, alxuraanul karim la. Boo ko toppee lépp Yàllaa la ko wax ci alxuraan, amul leneen. Mais dañuy dundal Yàlla, dañuy dundal yonent bi ci kaw suuf. Mooy ñi ngi zikr malaaka yi. Xam nga toog di zikr mooy jaamu Yàlla bi gën a universel. Malaaka yi ci asamaan yi ay milliards yi milliards à l'infini, lu doomu aadama mënul xam, lu jiitu ñuy bind aadama, lu jiitu ñuy bind dara, ñi ngi sàbbal Yàlla, ñi ngi zikr di tawaaf ay espace, di zikr di sàbbal Yàlla guddi ak bëccëg. Loolu lañu Yàlla xéewale tariixa Cheikh ñëw di ko def ci kaw suuf. Lal ay mbalaan wër def cercle àndandoo laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Naka la nit tooge nga ne yow jullit nga, nga gis sa mbokkum jullit bay boo ma xëy inventé lu ma neex, dem toog ca taatu séng ga ni man léegi àllarba ju ne damay ñëw toog ci taatu séng nga naa daan laa ilaha illallah, nga dikk di ma génne ci loolu naan ma li ngay def bidaa la. Waaye sëñ bi, est-ce que yow dëgg dëgg kii nit la?
Wallaahi.
Man waxuma ay cheikh a ko wax ak yonent bi la gis mu wax ko, damaa jëlale rek cadre boobu.
Alaaji waay.
Bu ko foree woon ca mbalit ma.
Non mais je te jure.
Bu ko foree woon ca mbalit ma.
Yenul maanaa.
Lii nit ku am sago, sa bopp bi am si nekk seytaane jaxasowul ak yow, da nga koy topp xam ni lii mooy diine dëgg.
Billaahi wal Billaahi wal kitaabi, billaahi.
Waaye nag xéewal bu la ci Yàlla boolewul.
Daa munoo caa mos.
Munoo caa mos, loolu rek la moo tax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mat na ngeen def, alhamdulillah. Waa aaya bi ci suratul Baqara: wa man azlamu mimman manaa masajida Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa saa fi xaraabiha ulaika ma kaana lahum an yadxuluha illa xaaifin lahum fi dunya xizyun wa lahum fi l axirati azabun azim. Boroom xam-xam yi dañu cee wax ay wax. Dafa am ñu wax ni mi ngi wàcc ci Taytuus, ñenn ñi ne Buxta Nasar la. Buxta Nasar parce que ñoom ñoo xeexoon nag ca banu Israil ba toj jàkka Baytul Maqdis, yàqu ko. Ñu ne ñoom lañ ci jublu. Loolu am na ay borom xam-xam tafsir yu ko wax, waaye lépp ci borom xam-xam yi dañuy wax jooju dafa lot. Li ëpp ci borom xam-xam yi liñ layal wala liñ lëngal mooy aaya bi mi ngi wàcc ci mushrik yi wala mushriku Quraysh, muy bokkaalekatu Màkka yi, yéeféeru Màkka yi doxoon ci sulxul Hudaybiya, bañoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg Màkka dem ci jàkka ji. Yàlla na leen kenn dàquta tooñ koo xam ne day tere ay nit ñu dem ci néegu Yàlla bi di fa tudd Yàlla, di fa jaamu Yàlla, di fa tudd Yàlla. Parce que jaamu Yàlla boo def ci jàkk andi naag tudd Yàlla ak dox di yàq, ak dox di yàq jàkka ja, yàq goo xam ne xaraab googu borom xam dañu wax ne mën naa nekk xaraab maanawi, mën naa nekk xaraab xissi. Dañuy dem di yàq, yàq gi mën naa nekk yàq goo xam ni yàq la ci toj jàkka ja, wala yàq ci tere nit ñi ñu fay jaamu Yàlla, kooku yàq la aussi. Loolu lépp day dugg ci xarab. Yàlla mu ne ñooñu maa kaan ulaayka maa kaan lahum an yadxuluha illa xaa'ifin, ñooñu waruñu dugg jàkka ji lu dul dañoo nekk ñoo xam ni dañ leen di tuutal, tiital leen, waaye nag nekkal na leen mbugal fii ci àdduna, lahum fi dunya xiz ak toroxtaange fii ci àdduna, wala hum fil axirati azabun azim, dinañ am mbugal mu màgg mu métti, mbugal mu mag fële nga xam ne mooy àllaaxira. Aaya bi ci loolu lay wax. Su ko defee aaya alxuraan bu wàccee da ngay xool yonent bi ak ay saxaaba duñ ko jëfee. Yow soo ko bëggee jox sa interprétation bopp, dañ naan la aaya bi ci yonent bi ak ci saxaaba yi la wàcc. Lii ngay def nii, est-ce que yonent bi ak saxaaba yi ñoom nii lañ déggee aaya bi, wala yow sa dégginu bopp la? Su ko defee loolu mooy àtte bi, loolu moom mooy àtte bi. Xam nga Yàlla wax na ci beneen aaya: fii buyutin azina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu yusabbahu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Yàlla yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Wax na ci beneen aaya ca suratu Nuur, mu ni ci néegu Yàlla yi Yàlla joxe na fa ndigal ñu fay yëkkati kàddug Yàlla, di ko fa tudd, di ko fa sàbbaal suba ngoon. Est-ce que loolu mooy da ngay dem di fa yuuxu, di sàbbaal suba ngoon ak di yuuxu suba gu nekk nga ñëw yuuxu subhanallah subhanallah, ngoon nga yuuxu subhanallah subhanallah? Dañ naan la aaya bi ci saxaaba yi la wàcc ak yonent bi. Léegi ñoom nuñ ko dundee, est-ce que loolu lañ pratiquer aaya bi? Su ko defee ñoom seen jëf, seen amal mooy firi aaya bi. Su ko defee loolu moo tax bàyyi xel la.
Ah, macha Allah, ajouté naa la sax. Waa kii nii, man déglu woon naa sax vidéo bi ba mu ko defee vidéo, mais aaya bii nii, li ci jiitu moom mooy que ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wàccoon, te bi muy wàcc saxaaba yi ñu ngi fa woon. Léegi yu mel nii buñ la ko joxee, li ngay war a njëkk yittewoo mooy ndax aaya bi saxaaba yi nii lañ ko déggee woon, ñoom niñ ko bëgg a déggee, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax lii la ko jëfee woon. Mi ngoog loolu rek, boo ci delloo rek da ngay xam ne ñoom li ñu bëgg a tegtaloo lu tegtal aaya bi ñoom firiwul ñoom liñ ci namm. Xam nga aaya bi dafay wax naan baada auzu billahi mina shaytaani rajim, wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiba wa man azlamu mimman mana masajida Allahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi xarabiha. Mu ne ana kan moo dàqa tooñ, ana ku dàqa tooñ koo xamante ni day tere ñuy yëkkati turu Yàlla, ñuy tudd turu Yàlla ci jàkka yi, ci jàkka yi. Léegi foofu noonu ndax saxaaba yi ñoom tudd Yàlla bañ doon def, xam nga tudd Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, Yàlla jàngale na ko. Léegi ndax ni ko Tijaan yi defee noonu la ko jàngale? Déedéet, jàngale wu ko noonu. Li lay won ne ñoom li ñuy fas nii bëgg ko cee tegtaloo du tegtal, mooy Cheikh Ahmed Tidiane dafa wax ne ñoom seen wird boobu noonu daf ko tënk ci ay lim, te lim boobu noonu du ko fekk ci Alxuraan, du ko fekk ci sunna. Ñu ne bu nekk 100 fois nga koy def, boo ko ëppalee baaxul, soo ko ëppalee baaxul. Lu tax boo ko ëppalee baaxul? Fan la ko Yàlla wax? Fan la ko Yonent bi wax? Fan la wax ne da nga war a yem ci lim bi rek? Ah ah, fan la? Beneen bi mooy ginnaaw tàkkusaan biñ ko kiiwal appal, fan la Yàlla waxee ne ginnaaw tàkkusaan nga koy def? Fan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee loolu? Fan la waxee ne ginnaaw timis wala mi ngoog yéen seen heure yi ñoom amul fu mu ko waxee. Fan la waxee ne ñoom ñëpp dañ koy def ñu toogandoo ci aaya bi, ñoom ñëpp toogandoo lal benn mbalaan, mbalaan boobu fan la nekk ci aaya bi? Toogandoo bi ñoom groupe di ko waxandoo ci kaw di déranger nit ñi, fan la nekk? Ah, ci gàttal daal, bu fekkee ne bëgg nga dëgg, xam ne lii du tegtal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya yëpp da doon wàcc ci moom, waaye na mu ko doon dundee noonu nga koy dundee, na mu ko doon jëfee noonu nga koy jëfee. Ma ngoog lim ba mu tënkul waroo koo tënk, lim ba mu boyalul waroo koo boyal. Mi ngoog waaw.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulilah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Ñu ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek ci leen ziar, yéen Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq te defal leen ko ñaan may ñu ixlaas. Kon li may doon juróomeel wala juróomenneel ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci al-wasifa tijaniya. Waaye balaa ñëw ci tomb yi nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane tey ci al-wazifa, am na mbir yoo xam ne bëgg nañ koo jiital mu doon lay tey ci jotaay bi. Bi ci jiitu mooy ki nga xam ne moo bëgg leeral sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ko nit ñi. La chaque daam lu ci jiitu ñëpp xam ko mooy li nga xam ne moom mooy xam-xam. Woote ci Yàlla sunu borom day doon ala basira. Loolu la Yàlla melaloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ak ñi ko topp di woote ci jullit ñi. Mooy la ñuy wootee dañ koy woote ala basira, mooy ci xam-xam gu leer lay tegu. Nekkut ne day woote ci sunna, rawatina nga tegg li xam mooy bida, radd al muxaalif wala nga radd li nga xam ne mooy al muxaalafa. Loolu nit ki du ko rek ci li nga xam ne moom mooy gis nu boppam, fa mu tegee ci li xam mooy xam-xam bu leer nañ. Rawatina nag point wu li nga xam ne tomb wala bokk rawatina buntu delloo ay lënt, nekkul buntu boo xam ne ñëpp a cay dugg. Ku ca dugg it da ngay yëg ne dina am ak manquement goo xam ne dina am lu baree bare xam ne dina ci am da nga doon géeju soo gisoon ku la ca ne dugg ca buntu boobu ba yow nga daal di mën a mucc. Kon nekkul buntu bu yomb boo xam ne daf koy ibbi rek ku jug rek ne damay radd. Ahlu sunnati wal jamaa ñoom daa bokk na leen di Wutale yeneen mbooloo yi mooy ñoom li nga xam ne mooy al-gaaya la tubarrir al-wasila, li nga xam ne mooy jubluwaay, les fins ne justifient pas les moyens, mooy leeral dëgg, waaye nanga ko leeralee jaarul ci dëgg, dañ lay jël daat lay boole ci waa neen. Ñoom dëgg ga ñuy leeral, yoon ba ñuy jaar ngi leer bi tam day doon dëgg rek. Man su jaaroon ci ay caaxaan ba leeral dëgg sax du tee kooku dañ koy yoonam dañ koy ŋaññi. Mooy résultat yi nga am ne ko dama mooy defar yoon ba nga jaar, yoon week jubluwaay ba lépp daa war a tegu ci mooy alquran ak sunna. Su fekkee ne kon loolu leer na ba pare nag mu des beneen mbir, mooy nit ki foog mu xam fekkee dafa dugg ci bunt bi, dafa dugg ci domaine bi, foog mu nekk koo xam ne ko yeewu lay doon. Bokk na ci yeewu googu mooy xam nag waa neen ñoom neen yooyu ñu nekk nan la ñuy yema def ba daal di koy défendre, mu bañ a tàbbi ci seeni piège, mu bañ a tàbbi ci seeni fem. Foog mu yeewu ba fem bu ñu teg mun ko teggi. Loolu la ci jiitu mooy koy dimbali nit ki mooy xam-xam. Loolu dina ci dimbali nit lu bari, ak tamit li nga xam ne mooy lépp loo xam ne daf koy aajowoo ngir jaamu Yàlla mu baax. Mooy bokk na ci li xam mooy sellal, nga am xam jubluwaay, xam tamit liy doon si jubluwaay, xam liy doon jubluwaayu daaw bi ak li la tax a jóg ak moom mooy priorité yi. Ginnaaw loolu nga xam ne mooy feem yi, bokk na seeni feem yi gën a siiw te waa ne yàgg nañ ko utiliser, mooy fexe ba coow bari. Coow fu mu baree rek dëgg du leer, te dëgg fu munta leeree rek waa neen lay arrangé. Man Yàlla sunu borom mi ngi xamante Alquran ne bokk na ci yoon waa neen, bokk na seen yoon mooy di ni ñuy def ba Alquran wala boog nit ñi duñ jëriñoo Alquran, duñ jëriñoo ci li nga xam mooy dëgg, mooy fexe ba coow lu bari. Yàlla ne wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran, bu leen déglu Alquran gi, walghaw fihi la'allakum taghlibun. Waaye chawit na rek Alquran daal suñ koy jàng wala di ko wax ni ci woone leen chawit, mooy fexe ba coow li bari, yuux yi bari, su boobaa nag mën ngeen daal di ngeen gañe. Wal baatil li ñu gañee, ni ñu mën a gañee li xam mooy dëgg rek, moom mooy ñu daal di jëx dëgg daal di jaxasoo li xam mooy neen. Ay faral mbokk yi ne soo jëloon, soo doon misaal, mi ngi mel ni nga jël li nga xam ne mooy ndox bu daal di boo xam dafa set wecc ak ndox boobu dafa salte, nga jaxase ndox mu set wecc bi ndox mu salte bi. Ndox mu salte moom dara du ko ci fekk, kii nar am problème mooy koy ndox mi setoon. Waa bi daa nag noonu lañ mel, ñoom lañ yor setut. Kon su ndeyee ba la nga xam ne moo set daal di jaxasoog la setut, suba ñoom dañuy gañe, ndax am na lañ bëggoon, ndax ñoom aslan lañ yoroon setut. Moo tax dañuy bëgg di yuuxu coow li bari ba dëgg du leer. Noonu la yahut, noonu la Yàlla son daal di ŋàññi, daan jaxase li nga xam mooy dëgg ak neen. Ñii ñu jàkkaarloo rot na Tijaan, rot na taalibe Maodo yi, dafa am benn méthode ñoom ca lañuy jaar. Ba bokk na seeni feem ngir daal di chawité, bokk na ci mbir yi. Te waa sunna ñoo war a bàyyi xel ba bañ a tàbbi ci piège yooyu. Bokk na ci ni chawité mooy soo neenu leeralee li nga xam ne mooy dëgg Yàlla gi ci taxawaay bi nga xam ne moom la Alxuraan ak sunna am ci seen pas-pas ak seeni doxalin ci mbir yu leer nañ, ndax amuñu ci benn lay. Dañ fay bàyyi loolu yëpp daal di dem, dañ ko fay bàyyi dem di attaquer ay boroom xam-xam ci sunna ngir nit ñi daal di bàyyi ñoom lañ leen di leeral, nekk fa di leeral ñoom wala boog di défendre boroom xam yooyu. Seen jubluwaay ci loolu dafay permettre ñoom ñu daal di am mbir yu ñu def ci bopp nit ñi, mooy ñun dañoo am sëriñ, ñoom ñu dal suñuy sëriñ, ñun ñu défendre suñuy sëriñ, ñun dañuy jël loolu daal di koy delloo ci seeni sëriñ, ñoom ñu nekk fa défendre seen sëriñ. Te nga xam ne mooy xool mbir yi ju sori, loolu lay gis, day gis ne ab mbooloo, ñaari mbooloo daal, mbooloo bi di défendre ab sëriñam, mbooloo bi défendre ab sëriñam. Su ko defee dëgg daal di jaxasoog neen. Ñoom ñu jàpp ne kon ñoom ni ñuy dalee suñuy sëriñ, ñun noonu lañu dalee seen sëriñ kese, ñoom ni ñuy defaan seen sëriñ, ñun noonu lañuy defandee suñuy sëriñ. Loolu daa def benn laps ci bopp nit ki. Xam na ne soo taxawee seetlu lu baax di gis ne xanaa kay baatu wolof bi moom moo ñëw rek daal di mboole ñoom la ñuy tuddee sëriñ ak ñun la ñuy tuddee sëriñ, waaye soo demee ci xaqiiqa ñaari mbir yu bokkut la. Ñoom seeni sëriñ ay nit lañ ñoo xam ne dañ leen a def ñoom ay Yàlla, def leen Yàlla googu tekkut ne Soo leen laajoon ndax Cheikh Ahmed Tidiane Yàlla, dina la wax déedéet, dana la déedéet, parce que waxoon ndax da ngeen di jaamu Ahmed Tidiane, dañuy bañ. Waaye ne leen defee Yàlla mu Ahmed Tidiane dafay ñëw daal leen di fental aw yoon boo xam ne Yàlla wàccewu ci benn lay, ñoom ñu topp yoon woowu noonu, ñoom ñu jël yoon woowu def ko yoon jaar ca ba Ahmed Tidiane amul lenn lu ñu wax loo xam ne ñoom dinañ taxaw ne Ahmed Tidiane fii juum na fi. Ahmed Tidiane mënut a juum, lépp lu mu wax rek mënut a wuteeg li xam mooy dëgg. Pas-pas boobu ñu am ci Ahmed Tidiane moom lañu am ci ñi nga xam ne ñu gëm Maodo, moom la am ci Maodo, moom lañu am ci Mbay Si. Soo demee ci sun xaajaatoo tamit noonu la mustarshid bi loolu la xam ci tafasi, pas-pas am ci Tidiane si. Kon ñoom bis boo ñëwee daal di leeral, waxuma sax nga ne Ahmed Tidiane réer na, waaye nga leeral benn yoon Ahmed Tidiane juum na, mooy juum na rek yëpp masala. Bis bu leeree ñu nangu ko rek mooy mabb na seen diine gépp, ndax la ñu fas ci Ahmed Tidiane mooy ak Yàlla, moo xam nangu nañu ko nanguñu ko. Moo tax Ahmed Tidiane mënut a juum ci ñoom. Wallahi doo gis ab Tidiane bu taxaw ne la masala sàngam bii nii Ahmed Tidiane di ciy juum, lim ci wax ne wati na Alxuraan ak sunna, mustahil. Doo fekk taalibe Maodo ba ko li muy wax nag ma ko wax ci mama mala, su fekkee ne li muy wax ne amut nañ ma ñëw naan amut mala di dellu ginnaaw ci loolu daa tàgg. Nga gis Maodo, doo gis taalibe Maodo bu lay wax ne Maodo juum na ci masala sàngam bi, déedéet mukk abadan, wala mu ne tax mbay si juum na ci masala sàngam. Kon ñoom egg nañ ci taqdis seeni sëriñ ci foofu, mooy waxuma ñu wax réer mais dañoo juum. Kon ñooñuy défendre seen sëriñ noonu, te sëriñ yooyu nag suñ mabbee tamit seen yoon day mabb, c'est-à-dire Ahmed Tidiane bi su mabbee tariqa Tidiane yi daal di mabb, waxuma mu mabb sax, waaye su fekkee dafa nañ ne ko juum na rek tariqa Tidiane daal di mabb. Soo xoolee ci yeneen wet gi, ahlu sunnati wal jamaa ñoom la ñuy tuddee sëriñ ci wolof mooy boroomi xam-xam yoo xam dañoo bokk ak ñoom, ànd ak ñoom li nga xam ne mooy ci yoon wi, ànd ak ñoom ci yoon bi ñu Yàlla sunu boroom daal li ñuy topp la, wattabi sabila man anaaba ilayya, ñooy ànd ñoom ñëpp soobu ci yoon woowu noonu. Da ngay dox ñu dox rek, soo xawee yéex tuuti sax mën na laa jiitu. Te seeni boroom xam yooyu noonu amul kenn ci ñoom lu day juum, te sa bal am nañ ñoom ñëpp a juum sax far rek. Am koo ci jël rek sax lu dul tàmbale ci Abu Bakar Siddiq mën na la indi ne masal sangam bii nii di cee juum, ndax amul kenn ahlu sunna la ju gëm mooy amul kenn koo xam ne yoo xam ne lépp la ñuy jël lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kullun yu'xazu min qawlihi wa yuraddu. Li qaa'ida la xam dañ ko war a répété fu ñu toll mu dëgg ci bopp nit ñi. Tayib, kon Cheikh Islam ku dul Cheikh Islam Ibn Taymiyya ñu ko xam-xam ci yoonu ahlu sunna bari na jiitu ko, dañuy juum. Moom imam Ahmad la, imam Malik, imam Shafii, naam, moom al-Awzaa'i la, moo xam Abdullah ibn Mubarak la, moo xam Sufyan ath-Thawri, Sufyan Uyayna, moo xam Hammadan, koo ci jël rek ci borom xam ne borom ahlu sunna yi, Abu Zur'a wal Bukhari, Muslim, koo ci jël rek mën na laa joxoon fii nar fii dafa juum. Waxuma nag ñoo ci ginnaaw ñoo ñëpp, bal seeni wax mun nga ca fekk ay tanaaqudaat, seeni wax day am njuumte, ndax ay nit lañ rek ñoo xam ne dañoo ñoo jéem a topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee ñun seen borom xam ñun position bu am ci ñoom, léegi nit kay leeral fële koo xam ne moom dafa jàpp ne Ahmed Tidiane mënta juum, Ahmed Tidiane lu mu wax rek day dëppoo Alxuraan ak sunna, mënta wuteeg loolu. Ay léegi kooku su fekkee ne kon yow da ngay ñëw di leeral Ahmed Tidiane riiram, saa bu la tuddalee Cheikh Islam Ibn Taymiya nga ñëw ne da ngay leeral Cheikh Islam Ibn Taymiya la mu wax, donte sax ay nar la Cheikh Islam Ibn Taymiya, waaye fekkee da ngay ñëw su waaye waxee Cheikh Islam Ibn Taymiya nga di leeral Cheikh Islam Ibn Taymiya wax ni mu wér, kon mujj gi mën na def ci xelu nit ñi ne kon yéen mën na gëmloo nit ñi ne kon yéen ni ñu jàppee ñoom Ahmed Tidiane lañ jàppee Cheikh Islam Ibn Taymiya, te ñun ñoom ni ñu jàppee Ahmed Tidiane jàppee ñu ko Cheikh Islam Ibn Taymiya, ndaxte Ahmed Tidiane Cheikh Islam Ibn Taymiya bokkuñu dara. Dafa naa ci benn defar naa benn silsila boo xam ne maa ngi doon leeral wuute gi am ci diggante ñaari Ahmed yi, Ahmed Tidiane ak Ahmed ki nga xam ne mooy Taqiyuddin Cheikh al Islam Ibn Taymiya. Non, ñaar ñi leeral defar naa ci silsila ko dem ni ko ku ci del di nga gis détail yi ci, waaye ànd ak ne ñun dañoo gëm Cheikh Islam Taymiya day juum. Kon su ab Tijaan ñëwoon nañ Cheikh Islam Taymiya masala sangam di ci juum, loolu maa fi ishkaal, lu mën a nekk la. Masala sangam da ci am tanaqud, maa fi ishkaal. Ahmed Tidiane mënut am tanaqud, Ahmed Tidiane moom mooy balluwaay bi moom, parce que bi am Tidiane bi am ci moom Ahmed Tidiane mën nañoo ñëw ne masala sangam di ci indi ay mbir yoo xam ne dafa juyoo. Mais Cheikh Islam Taymiya lu mu nekk la ci pas-pas ki nga xam ne mooy ki nekk ci sunna, Muhammad al-Wahhab ko mën a lu mën a nekk la. Waaye Li ñun li ñu nekk Ahmed Cheikh Islam Taymiya indi ko. Cheikh Islam Taymiya su nekkuloon ci, bokkuloon ci ahlu sunnati wal jamaa yi tamit, ahlu sunna dafay wala bokk su ñëwoon tey daal di leeral ne Cheikh Islam Ibn Taymiya rahimahullah la mu nekkoon yëpp ak réer la. Waaye Cheikh Islam Taymiya la mu mën wax da caa wàcc yoon, waaye dafa jum sàng, dafa nangam, loolu du wàññi dara yoon ahlu sunna wal jamaa. Cheikh Islam Taymiya fii la ko fekk. Kon dañuy wax xam ne kon la mu woote woon nekk ci woon. Na ko noonu Muhammad Wahab, xatta Cheikh Islam Taymiya Muhammad Wahab bi santoon tey ji daan ne man dama nekkoon def dellu na ci ginnaaw, du wàññi dara ci yoonu Cheikh ci doon xam mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa. Ndax nekk ñoom lañ ko xool, dañoo fekk ab yoon daal di jaar ci yoon woowu, ñu xool seen i wax, seen i jëf, gis ne dëppoo nag la ahlu sunna woote ci lu bari wala ci lu ci ëpp, ñu daal leen di boole ci borom xam ahlu sunna yi. Suñ demoon ba gis leneen lu wuteeg ni ñoom seen i wax la ci ëpp wala boog seen i yoon dafa wuteeg yoon ahlu sunna wal jamaa, boobu duñ leen ca boole, comme ni nga xam ne boole ñu ci yeneen i borom xam yu leen jiitu ak ñu ñëw seen ginnaaw. Loolu nag wuteeg pas-pas bi nga xam ne moom la Tijaan bi am ci pas-pasam ci Ahmed Tidiane ak ci sëriñ moo xam Ahmed Tidiane, moo xam Maodo la, moo xam ko mënti doon ci seen tariqa boobu nag, seen yoon woowu noonu jaar. Kon ñaari mbir yi bul tombe ci piège tabbi ci. Kon bul gisee foo gis rek ñu ne Cheikh Islam Taymiya nee na rek wala Muhammad Wahab nee na rek, ñoom la dafa bokk ci yoon bi jaar pour chahuter, nga ñëw da ngay défendre. Waaye Cheikh Islam Taymiya nee na Cheikh Islam Taymiya dafa woon a wér, waaw loolu kay dafay gën a firndeel kon ñu ngi koy ñu ne Cheikh Islam Taymiya ne kon moom moo sos sunu yoon. Ndax mënoo gis tey waa sunna buñ la wax ne bii dafa am wérd bu am bu Ibn Taymiya waxoon mu koy joxe. Cheikh Islam Taymiya suufi la woon, ñoom ñuy dal suufi, kon kay loolu dafay war ne kon Cheikh Islam Taymiya ñu nekkoon moom la ñuy topp. Kon la ñuy indi yëpp di ko wax, loolu dafay doon ay lay ci ñoom seen kaw. Kon jar fa nekk à chaque fois suñu indee loolu rek nga taxaw di leeral, mel ni ñoom ni ñuy défendre Ahmed Tidiane di ko défendre Maodo, seen yàlla yooyu, ñun noonu la ñuy défendre Cheikh Islam Taymiya ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Moo xam Cheikh Islam Taymiya Muhammad Abdul Wahhab comme mënti doon ci ñoom, ay waxam dañ koy jël xool, su dëpp Alxuraan seen ñu jël, su dëpp Alxuraan seen ñu daal di koy delloo. Ñoom su fekkee dañ ñoo fekk ci loolu ci ki nga xam ne mooy Ahmed Tidiane ak Maodo, dafay tey ñoom ñoo lay tudd ñaari sëriñ sos ñuy wax taalibe Maodo yi ñoo ci ëpp. Su fekkee ñoom nangul nañu loolu ci Ahmed Tidiane Maodo, problème dootul bari, problème dootul bari. Saa bu Ahmed Tidiane indee mbir ñu natt ko ci Alxuraan sunna, su ko dëppoo la moom ñu daal koy delloo. Saa bu Maodo waxee mbir ñu xool Alxuraan sunna, dëppoo moom jël, dëppoo ñu daal koy delloo. Kon premier point bi ñoom dañuy jaar pour chahuter mooy bu leen tombé ci piège yu saa bu nit waxee fee rek ne Muhammad ibn Abdul Wahhab nangam, ñu daal ñu dañuy leeral. Du ñàkk yenn saa yi ñu leeral ay mbir pour wane seen i fen, wane seen i fen yoon ba ñuy jaar, mais du nekk lu systématique. Su ne Ahmed Tidiane nee na, ñu ne Muhammad Abdul Wahhab nee na, Maodo nee na, Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya nee na. Déjà Ahmed Cheikh Islam Taymiya ak Muhammad Abdul Wahhab duñ nawla, duñ ay nawle ci ñaar ñi muy tudd, ndax yemuñu ñoom ci xam-xam, yemuñu ñoom ci diine, yemuñu ñoom ci dara. Parce que di leen gam-gam lee sa loolu day beneen problème bu muy indi. Raat na nag mu indi laps, ñun dañoo amee sëriñ comme ñoom dañu amee ay sëriñ. Ñoom la ñuy tuddee ay sëriñ ak ñu ñuy tuddee sëriñ bokk. Ñun ñuy tuddee sëriñ mooy boroomi xam-xam kase yoo xam ne ji dañ nekk ñoom ak ñun képp nag, yéen ak ñun képp ci li nga xam ne moom mooy ci diine ji. Mun nañoo dogg ne ñooñu ëpp xam-xam ne, waaye duñ dogg sax ñooñu gën rek far. Ko dogot ne diw sàngam moo la gën sax day doon sa tawaadu nekk ci ak loo xam ci yow, waaye doo dogg moo gën keneen. Du ma dogg kenn ne Muhammad Wahab moo ko gën ci ahlu sunna, du ma dogg kenn ne Cheikh Islam Taymiya moo gën ci ahlu sunna, donte dañuy yaakaar ci ahlu sunna, dañuy yaakaar ñoom ak mbaax, lañuy yaakaar ñoom mooy li nga xam ne mooy àjjana, waaye duñ dogg sax ne Cheikh Islam Taymiya mi ngi àjjana wala Muhammad Wahab mi ngi àjjana, comme ñoom ni ñu koy dogoo ci seen sëriñ bay wut taas ñu leen taas seeni barke ba jàpp ne leen dugal li nga xam ne moom mooy àjjana. Kon ñaar yi dafa wute. Léegi soo fekkee ne ñoom saa bu ñu jógee kon daal di tuddul ñu waa sunu borom xam yooyu, ñu jóg ne dañuy défendre, kon dañuy tàbbi seeni piège te dañuy réussir seen chayité googu ñu bëgg a chayité. Loolu foog mu leer. Bu ñu gis rek fu nit waxee ci Muhammad al Wahhab wala ñoo wax ci li nga xam ne moom mooy Cheikh al Islam Ibn Taymiya wala wax ci ay wootekat yoo xam ne suñu réew bi lañ nekk, faaw rek ñu daal di défendre, daal di nangam, expliqué nangam, wax ne nangam kii nangam. Tayib, loolu mooy bi jiitu. Bokk na ci yoon yi jaar ba tey ngir chayité yuuxu cooli bari mooy di woote débat, ñëw lañu débat ci sangam di fi ahlu sunna. Loolu la fekk ne ku xam li nga xam ne mooy xeex ak yàggam ci diggante neen ak dëgg, di nga xam bu baax ne waa neen ñu yàgg ñime débat lañ, ñu yàgg di fi boroom xam-xam yi, boroom xamu sunna yi ci débat la.
Loolu li ko waral nag lu logique la, mooy ki nekk ci neen da ngay gis ne dafa am lu muy làmbool, neen dafa am làmbool sikki sàkk. Ki nekk ci sikki sàkk dafay bëgg di débat lu bari ngir daal di mën di am benn fu mu jafandoo ngir daal di sikki sàkkam yooyu mu daal di koy dëgëral. Ki nekk ci neen day yëg ne la mu yor leerut wala ko gën a yëg, kon daal di koy jaxaseeg li nga xam ne mooy li leer, lam cay perte bariwut. Ndax su fekkee daa nekk ci daa ñëw ci débat mbir ya leerut, moom day gañe, moom la am ñaari chance pour gagner. Mooy mu ñëw daal di ëpp làmmiñ ka muy waxal, moo ba mu mel ni ne moom la mu nekk mooy dëgg, loolu daal di koy dëgëral ci sikki sàkk mu nekkoon. Wala sax nañu jógee débat bañ a leer nag, su leerut tamit moo gañe, ndax moom ba mu indi woon ak cosaan la leerut. Ndax soo xoolee waa bidaa, soo xoolee Tijaan, li ñuy wax lépp seen lisaanul xaal ak seen lisaanul maqaal seen far, moo ñoom dañuy wax ne nekk leen la ñu nekk, ñu nekk ñu nekk, ñoom dérangé wu leen la nga nekk yow. Parce que mën nañoo woon nit ñi ne nit ñi ñu baax lañ, su fekkee ni ci kaw ne bu leen dalal ñoom ca la ñu nekk. Kon ñoom su ñëwee daal débat, ñoom lañ bëgg rek mooy mbir bañ a leer ba wala sax muñ ñu ne yéen ñu ne yéen a yem rek. Am na ñuy bidaa ngeen ami bidaa, mooy bokk na ci yoon yi ñuy chawité, def ngeen sàngam sàngam googu bidaa la, ngeen nekk fanaan di leeral naan du bidaa nangam, te yow nga xam ne ñaari mbir bokkut, waaye dañu lay détourner ci sa méthodologie, nga nekk fa ne leeral ne mbir sàngam def ne bidaa pour ñoom nga fàtte seeni bidaa, wala sax nag nga nekk fa leeral mbir sàngam bidaa la wala du bidaa, su ko defee nit ñi di diggu jàpp ne ñii daal am ñi ñuy reproché ñi ñi reproché ñii lii. Kon débat yi ñuy woote débat yi loo xam ne dafa bokk ci yoon nga xam ne mooy yoonu chawti ahlu sunnati wal jamaa, ñoom seen yoon mooy woote nit ñi ci li nga xam ne mooy alquran ak sunna ci woote mu leer. Débat duñ ko def lu ci lu mënta ñàkk, wala ba bokk wala bokk ci loo xam ne dafa am besoin, dañ koy maslaha ba rajixa la, waaye nekkut yoon boobu dañ koy yoonu tool mooy di jàkkaarloo waa bidaa di wax ak ñoom, déedéet. Ñoom sax lay cosaan ñoom mooy hijra ahlu bidaa, mooy xeet ñoom mooy xeeb leen, cosaan ñoom mooy bañ leen jox benn kàddu, bañ leen a bàyyi xel. Yenn saa yi nag lu mën a ñàkk, yenn saa yi ngir leeral dëgg mu jaaree ci yoonu débat. Kon ñoom nekkut lu systématique. Yooyu yëpp li nga xam ne moo aju ci défier ahlu sunna, ñëw leen day na ragal loolu tamit nekkut loo xam ne su nit bu yeewu dina ca tàbbi, ndax li tax a jóg daay bi nekkut jëmmi boppam, jëmmam nekkut ngir war ne moo ëpp nit ñi xam-xam wala xam fu mu toll ci mustawa ba ku koy défier di moo ko xam-xam mu ñëw day débattre rek moom, déedéet. Mbir bi mbiru dëgg la, mooy dëgg lii mooy dëgg. Soo ma ëppoon xam-xam foofu te nekkoo ci dëgg moom teewut la may wax mooy dëgg. Kon ñëw leen ñu débat da ngeen ragal, loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne sunni waru ca topp. Sunni la muy xool mooy débat bi may débat ban njariñ lay amal nit ñi, ndax mën naa caa jaar ngir sama kàddu jot ñu mun doon a jot, ndax mën naa caa jaar leeral lu mun doon a leeral. Waaye jëmmi damay débat ngir di sàngam def ñoo di fii, ndax di sàngam daa bëgg débat, ndax di sàngam leen da ngeen ragal, ñëw leen nangam. Loolu ahlu sunna duñ jox leen ko topp ci yoonu salaf, xool seen histoire, gis ci exemple yu bari yu mel noonu. Ba ci gën a siiw mooy Imam Malik ak Murji bi ñoon bëgg a débattre rek moom, waaye yooyu yu bari lu ci am. Mun nga jël Ayuba Sixtiyaani, mun nga jël Imam Ahmed, bal sama bokk nañ ñeneen gën a taral ci li nga xam ne mooy tëj buntu débat ak waa bidaa. Waaye li nga xam mooy wér moom la chekk ne débat bidaa mën na nekk ci teg ko ci anam yoo xam ne am loo ñuy wér ci ay dawaabit yu leer. Am na loolu yëpp day gis ne fan yi ñoom ñi génn di wax, la plupart ñi nga xam ne ñoom ñooy woote débat yooyu, débat nañu ahlu sunna lu bari, ahlu sunna caw leen caw yu leer, dëgg wane dëgg ca ñoom. Te ahlu sunna dañoo débattre ak ñoom, da am lu doxoon ñu débattre ak ñoom. Mooy ne am na jamono nit ñi yàqoon nañ jaru waa sunna, da tijaan wala murid bi du déglu ahlu sunna, su fekkee fadal bi du ko déglu, waaye fekkee fadal la débattre yu sàngam dina ko déglu. Kon jamono jëloon nañ yoon woowu noonu ngir daal di tasaare, utiliser leen ñoom ba mbir yu baree baree bare bari dugg ci xel nit ñi, nit ñi commencé di réfléchir. Kon foofu noonu te ku topp débat yooyu tam moo ñoom ñu wax ni yëpp, moo xam ñiy génn fan yi di waxaat moom Xalifa boobu la, moo xam ay Modou Kama Thiaw, moo xam ay Xaadim Bousso, ñoom ñëpp amul ku ñu débattre rek ci ñun ñi. Débat yoo xam ne ko topp xam ne ñoom xamuñu xam-xam, bal yu baree bari sax ci yoonu xam-xam ci mbokk yi nañ débat lañ ko jàngee. Débat yi ku ko bëggaat da ngay dellu foofu nga rek koy xool, waaye nag ndax ñoom suñ jugaatee ñoo leen ñu débat waat nañuy débat déedéet.
Te amul sujet sax boo bu ñu yëkkati lu débat nañ ca ba pare. Kon jëmmi diw sàngam nee na ñoo leen débat wax du ne dañoo débat, déedéet. Débat fam lu koy tax a jóg, daa am lu ko am yoon boo xam ne ci moom la sunna ci lañuy jaar ngir daal di leeral li nga xam mooy dëgg. Kon nekkul ne képp ko ab yembar bu jógee fa rek ni ñoo leen ahlu sunna ñoo leen débat rek, ahlu sunna yi ñoo daal di yaga jaga daal débat ak moom. Rawat na dañuy bëgg di débat, bokk na ci yoon yooyu yoonu chawité la, mooy ñoo leen débat ci taqdis ashxaas bi li ma sax ñoo leen ñu débat ci Cheikh Islam Taymiya, déedéet, duñ bëgg a débat ci sax. Soo woon ne ñoo leen débat ci tariqa tijaniya duñ ñëw, ñoo leen débat ci ki nga xam ne mooy Ahmed Tidiane li mu wax du ñëw, duy ñëw, day ñëw dañuy bëgg a débattre yow ci lan, ci mbir yoo xam ne ay mbir yoo xam ne nekkut sa mooy problème bi dëggantaan jaay. Xam ne soo demee ba leeral ko sax nag mu leer ci bopp nit ci li mu leen di wàññi du bari, waaye mbir yi nga xam ne mooy seen cosaanu mbir duñ ci bëgg a débat. Te nag li nga xam ne mooy yoon wi mooy jeu bi ñu koy mëne mooy ahlu sunna. Ñoo wootuñu, ñun wutuñu débat kenn, dañuy leeral dëgg Yàlla gi suñu borom. Waaye su nee gis na war nañoo débat ci masala sàngam, jàpp ne war a jaar pour leeral ñi ko war a def dinañ ko def. Mooy kon ba ñu ibbi buntu débat foo nekk TikTok ay YouTube, ku ñëw ne nañ débat rek nga ko acca, ku ñëw ne nañu waxtaan wala boog nañu débat ci masala sàngam ne ko daal di acca. Loolu dafay tax coow li bari te dëgg du leer. Te ñu ëpp ci ñooñ sax di woote débat nee na ñoo leen di débat, ñu ëpp ci ñooñu da ngay gis ne nekkut ñoo xam ne dañoo nekk ci xam-xam. Mën nañu mën a tuddal nii koo ci jëlee gis yoon xam ne nekkul yoon, nekkul ñu ay nit ñoo xam ne dañuy xëy di gont ci xam-xam, da leen di kii rek, da leen di xiir rek. Soo gisee soo jëlee koo xam ne mel ni xalifa boobu day am ne yoon xamul dara ci xam-xam, parce que day gis ne yoonam da su politique amee mi ngi ca politique ba. Loolu yëpp des fois damay ragal parce que nekkul ne ba tey dafay def di dem ci yebbi di joxe di jokkalante, waaye xamul lu xam-xam, xamul ci yoon xam-xam. Kooku doon du ñëw ne kaay lañ débat ci sàngam rek ne day débat nga ne ko ñooñu débat, loolu ban njëriñ li am finalement? Soo jëloon ko mel ni bàyyi su ma ko tudd na kooku ab rafidi la, fenkat la boo xam ne doo nawlante boo koy débattre moom, koo xam ne dangay ba nga ko xamee ba tey fen na ci kanamu nit ñi lu mat fukki fen loo xam kenn du ci werante, loo xam ne day ñëw fen ko volontairement nit ñi xam ko. Ku mel noonu la chacun du ñoon dangay débattre moom ci dara, loolu nga daal di wàcce sa bopp di nawlante ñoo xam ne duñ cay nawle. Bokk na yoon yi jaarit mooy yoonu ñëw ne da nga ni saaga sunu mag ñi, ñu nekk fa di daaw ñu naan leer na ñu saagawuñu, taxaw fa ngay perdre sa temps naan man saagawu ma, ñun duñu saagakat nangam. Ñay wax ne da ngeen di saaga ñoo la gën a xam ne ñoom ñooy saagakat yi, ña nga leen di déglu di leen tasaareel ñoo gën a xam ne ñoo ñooy saaga, ñoo la gën a xam ne yow it saagawu. Kon soo fa nekkee di leeral neen man duma saaga, da ngay teggi tuuma. Dafay mel léegi ñoom sax ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu da nga leen di valider ñoom ne ñoom ñooy saagakat. Am la jox exemple nga tudd ne xalifa boobu amul ku mu saagawoot ci waa sunna, waxuma la Cheikh Islam Taymiya, Muhammadul Wahab moo ko sëriñam boobu faatu, kooku ko doon kooku nga xam ne moo xamul tuuti sax damay fàtte tur parce que mu alko rek yàggul dara. Saaga ndey lay def. Kooku du taw ne accuse nga ne ko da ngay delloo saaga. Kii soo jëlee ko mel ni mbay boole moom Muawiya la saaga, moom taxaw ci kanam ñëpp saaga Muawiya saaga bu rëy. Kooku dafay ne da ngay saaga ay sëriñ, da ngay saaga nit ñu baax, nga taxaw di ko tontu naan ko man dama saaga nit ñu baax, da nga koy jox valide, da nga koy am loo koy valider. Donte moom nekkut ci ab waykat la, nekkut ab ku am dara xam-xam. Ñu benn exemple rek, soo jëlee ko mel nii te fan yi ñoom lañuy jëla den génnewaat ay nit ñu bari la yónnee seen i vidéo, di yónnee seen i audio naan diw sangam déglu ko, bu mu leer rek ñu xam lu tax duñu wax ci ñooñ lu dul lu ñoo gis ne am na njëriñ bu ci nekk. Tey bul bàyyi wax xaddis wala xaraj, moom saxaaba yi comme ci saawul ngay wàññi. Waaye nga jël ñoom koo gis am nga sëriñ boobu day saaga, su jëlee ki nga xam ne xalifa boobu moom sëriñam saaga ak xasta la dëkki bal sa ay baayam ak ay mbokkam. Soo jëlee xalif kii di Mbay Bolde sëriñam junior taxaw na saaga Sénégal yëpp ne wala ba ko wootewul diw sangam MBC nga, maa ngi jégalu ci kàddu gi, mais junior moo ko wax. Waaye xam ñooñu yoo xam ne ñoom seen lépp saaga la. Soo jëlee wele Seydi Wele saaga fii saaga beneen tariqa bi seen sëriñ ba tey audio yaa ngi fi nii.
Ñooñu fekk ñoom seen diine yëpp saaga saaga la ñuy xëy, saaga la ñuy gont. Soo demee sax ci seen téere Maodo sax dañ ko fekk ay mbir yoo xam ne mu ngi ko tuddee saaga, nga xam ne ñoom lay wuteel ay wax yu bon, ay xaste, xam da koy dem ne jëmale ci ahlu sunna nag, ñi nga xam ne lañuy leeral dëgg la. Kon ñu mel noonu nga taxaw ne leeral léegi doo saaga, day mel ni sax ñoom léegi ñoom sa far sax ñoom saaga da leen déranger, ñoom seen diine yi saaga déranger wu leen. Kon loolu tamit chawiteur nga nekk fi di leeral ñun saaga nangam, ñun saaga sangam, loolu daf lay tardel. Di leeralal dëgg rek, ñii si bu dëgg ñoom xam ne lan mooy dëgg. Kon lii bokk na ci point yi nga xam ne point bi nga xam ne bëggoon naa ko leeral, mooy yoon bi ñuy jaar ñoom ngir daal di chawité débat. Muhammadul Wahab sangam, Islam Taymiya sangam, leeral leen kii sangam dëggal li mu wax sangam, loolu nekkut moom moo tax a jóg waa sunna. Te yoon loo xam ne suñu tàbbee rek cool yi dina bari lool ba dëgg dootul leer. Waaye ñu li ñuy leeral mooy seeni réer, seeni caaxaan. Laaj leen question bu ñu ci mën a tontu, teg ko ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sangam day bàqu feer moom daa xam-xam, ñëw leen ñu débat sangam, débat yi débat na ñoom débat yi. Am na ci débat yu am sax yoo xam ne yow mënoon a ñàkk la far sax nag. Waaw, la suñu delloo ginnaaw am na débat yoo xam ne laal kuñ ko doon def la duñ ko defaat, donte la ca leer mooy waa sunna ñoo leen ëpp xam-xam ci lépp nag, ñoo leen jàngal lépp. Ñoom ku ciy tàmbalee sax di saa di napp nabi ci xam-xam, di jaar ci yenn yoon xam-xam, di xam nañuy baxtee, doon des lu bari ci ñoom, xool nañuy delloo ci téere, nañuy jéeme radd. Wallahi wa rabbil kaaba, ñu nekk ci WhatsApp bi, ci groupe bii del Alxuraan sunna rek lañ ko jël lu bari. Seen jaxasoo ak wax yi daan na waxtaan ak waa sunna ci lañ ko jële. Ku ci doon dogg ñu da ngay gis ne kii dara rek xam ko. Loolu mooy daal sooy lii seen téere sëriñ nga gis tamit seen niveau boo leen toll ñoom, mooy seen sëriñ soo tee seen téere yi xam ne ñu bari yëguñu ko, yi xam ne duñu ràññee jaaj ak joor. Boo jëlee mel téere Maodo Ifham al Munkar Jeene, kii gis bu baax a baax a baax a baax ne da ngay comprendre bari te seen taalibe suñ dañu alxol sa ñu mel na ñuy mel, dañuy indi ay beaucoup de conditions yoo xam ne basé ci dara ci suñu waxtaan ahlu sunna, ci dañuy jéem a amélioré sax yoon ba ñuy jaar. Dañuy gis ne yoon yéen doon jaar nga indi ko di ko jël seen sëriñ, yoon la yoo xam ne soo da ngay gën mi ni ñu la di ko teggi di sànni di sànni di sànni fële. Kon nekkut ne képp ku jug rek ne ñëw dafay défi ahlu sunna moom mooy ki nga xam ne ñoo débattre moom. Naka noonu tam nekkut képp ku jug ñëw wax rek daa jar tontu, daa jar defu vidéo, dafa jar li nga am mooy tasaare. Loolu coow lay bari rek. Da soo bëggee jël képp wadd gu jógee fu mu jógee rek xëy defu vidéo di waxi doxam, ngeen jël ko daal di koy tasaare wala jox ko boo xam ne ko tontu ko leeral ko, su boobaa lu baree bare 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 duñ ko leeral, coow li mooy bari. Nekkul tamit ne saa yi bu ñu répété ab masala dañ cee war a dellusiwaat. Am na masala yoo xam ne dañ ko war leeral leeral di ko leeral di ko. Xam ne moo bëgg a tasaari sunna, fu mu gis lu mel noonu na jël mbir yooyu wër ko daal di koy tasaare waat kese. Waaye saa yi bu ñëwee waxaat ci même masala ñu dellusiwaat si, di ci dellusiwaat di ci dellusiwaat, dinañu fexe dinañu gàllankoor ba lañu bëggoon leeral, ndax yu baree baree bare ba tey leer dañ ko war a leeral. Kon soo gisee nit ku ko xam ne kenn xamu ko sax mu jógee fee wax ay waxam, te nga xam la mu wax nit ñi leeral nañ ko leeral di ko jaratul jëlaat joxal benn ustaas da nga ko ñëw leer, demal wut la nga xam ne jot nañ ko leer nga indiwaat ko. Dina wàññi coow, dina tax sunna daal leer, nit ñi am jot daal di déglu, loolu di polémique, te dina tax ka nga xam ne mooy solo am importance. Ndax am na ñoom ñu leen ci importance rek mooy diw sàngam tontu na, wax nañu tontu, am ñoo loolu la ñuy wut, mooy diw sàngam wax naa tontu, mu tontuwaat kee tontuwaat kee tontuwaat, coow li daal di bari lool. Waaye kon ñu del si ci lu al wazifa, dina doy sëkk rek nit ki ngir mu daal di xam ne tariqa tijaaniya beneen diine la bu nekkul diine islam, mu yem rek ci al wazifa ak lim ci indi yëpp, lim ci dëxëñ yëpp. Dina doy sëkk ngir ki xam ne tariqa tijaaniya fa ñuy tubbe nekkut fa waa sunna di tubbe, bokkut. Dina doy sëkk rek moom ci al wazifa, seeni lay nekkut alquran ak sunna, yeneen i lay la, ñoo day sëkk yem ci al wazifa. Kon ginnaaw moom mu indee li nga xam ne mooy li aju ci ngëneel yi nga xam ne moo aju ci al wazifa ak def ko ci mbooloo na nga xam ne noonu la waree, ak conséquences yi ci nekk su fekkee ne ab dëkk duñu wazifa fekk ay tijaan ñi ngi fa te amul lenn lu tegu ci alquran ak sunna lu dul seeni waxi bopp, seeni waxi sëriñ la.
Donte dinañ ñëw, dinañ taxaw ci point bi xam ne dinañ taxaw mooy ci wàllu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak teew Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte lu leer la ne ak réer la, mais ñu taxaw rek leer ko ci Alxuraan ak sunna, ni mu jiw Alxuraan ak sunna nañ ci dellusi, dañ koy booleeg pas-pas yi nga xam ne moom la moo nekk pas-pas Maodo. Kon tey dañuy taxaw ginnaaw mu indee li nga xam ne moom mooy ngëneel yooyu, lañ ca teg mooy al a'zaar al maqbula li tarki ijtimaai lil wazifa, mooy ngant yi nga xam ne dañ koy ci la ñuy nangu ngant yi ñu mën a nangul ka xam ne moo bàyyi di fekke mbooloom wazifa mooy tijaan, loolu dañ ci dellusi. Ginnaaw loolu mu indee arkaan al wazifa, mooy pilier al wazifa, mooy lii nii ay mbir la yu mën na ñàkk ci al wazifa. Mu daal ne bi jiitu mu ne baada taawud wa fatihat al kitab, mu ne ginnaaw kon ba nga xam ne ñuy def al istiaada ak li nga xam mooy jàngal fatiha, bi ci jiitu mooy astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa hu al hayyu al qayyum 30 marra. Kon li ñuy njëkk a def mooy duwaa bii nii, astaghfirullah al azim alladi la ilaha illa hu al hayyu al qayyum. Tayib, fii na fam laaj boobu lay njëkk a laaj. Dama bëgg nag ñu daal di ma koy bëggoon naa cay tontu yu leer, te nit ñi bàyyi xel ngir xam seeni lay ni mu doonee ay caaxaan ak ni ñu xamee bu baax li leen di wax ak ñoom la ñuy tontu. Nee na lii nii mu rukn bi jiitu mooy mu wax ñaan wii. Léegi dañ koy laaj ab tijaan yi mi ngi nii, mu ñëw ne moom du wax li nga xam ne mooy astaghfirullah azim, du ko wax li nga xam mooy 30 yoon, da koy wax 60 yoon. 60 yoon la koy wax. Ndax kooku wasifaam dina wér wala du wér? Su fekkee wasifaam du wér, ana lan mooy seen lay ngeen mën a bañ a wéral wasifaam? Te mën na leen wax ne lan moo nekk ci astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, lan moo ci nekk wax ko 60 yoon. Ndax ab tijaan ñu daal di koy ŋàññi ne ko wasifa bi 30 yoon la, ndax mën na koo wax ne ko yow da koy bañ kuy tudd Yàlla. Keneen a ngi nii moom yemut ci astaghfirullah al-azim gi, waaye da cay yokku li nga xam ne mooy al ixlaas, mu def ci 30. Mooy ci premier laa yem rek de, su defee astaghfirullah ba mu demee day def 30 ixlaas, daa ci deg fanweeri suratul falaq, teg ci 30 suratul nas. Ndax kooku wasifa wér na wala wérut? Su fekkee ne wasifa wérut, lu tax wérut? Ndax ka koy ŋàññi ne ko waroo def wasifa gi, ndax da koy ŋàññi ci ne moom dafa jàng alquran. Mu ne ñaareel bi mooy salaatul fatih li ma uxliq, mooy ñaareelu rukn bi, 50 marra, mu daal di koy def 50 yoon. Léegi nit a ngi nii nee na moom salaatul fatih gii nii, moom salaatul fatih gii nii da koy weccoo ak salaatu ibrahimiya, moom la koy weccoo, wala sax da koy xaaj li nga xam ne mooy su defee salaatul fatih gii nii 60 yoon da cee teg ak salaatul ibrahimiya gént bi sa doom jàngale saxaaba yi, da koy def 50 yoon. Ndax kii wasifa wér na wala wérut? Waaye yemul ci loolu sax nag, mu ne la moom gis nga 50 yoon yi nga xam ne ci la yokk, mu la yokk ci salaatul fatih gii nii, dafa gént ginnaaw ba kii faatoo, Ahmed Tidiane faatoo, da ko gént Ahmed Tidiane na ko bii moom Yàlla ko bokkaloon yokk ko ci. Mu jël ay taalibeem yoo xam ne ay Tidiane lañ, yoo xam ne ñoo jël wér, mu jël leen di leen jox wasifa gi ci nii. Su ne ko luy sa lay, mu ne Ahmed Tidiane moom ma bokkal ginnaaw moom faatoo, ndax loolu nañ ko nangul. Ndax ku ñëw ne ko Ahmed Tidiane loolu te waxu ko wala bokk wérut li bokk ci tariqa bi, ndax waa ji mën na koo layal ne ko lu mën a ndax da ngay weddi karamaat yi nga xam ne mooy dal ci awliya, da ngay weddi Ahmed Tidiane mën na ñëwaat, da ngay weddi Ahmed Tidiane mën maa jox dara. Ndax mën naa lay ne leen li may def nii amul lu ci wuteegil Ahmed Tidiane andi, ndax ba tey istigfaar la ak salaatu ala nabi, ndax wasifaam gii nii mën na wér. Intabihu, ndax ñoom su leen di wax ne leen lii ngeen di wax nii Li ngeen di def nii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko, xamu ko. Nan naan la liy indil mooy la istighfar dara nekku ci. La lay indil mooy tudd Yàlla dara nekku ci. La lay indil mooy li nga xam ne mooy dajaloo di tudd Yàlla lu mën a nekk la. Léegi kii nag moom mi ngi ñëw seen wasifa gii nii, wasifa tijaan la. Wasif li ngeen defoon fi ngeen def 30, mu yokk na 60, yokk na ci salaatul ibrahimiya, waaye yëpp yokk na ci al ixlaas, yokk na ci li nga xam ne mooy faraxi, yokk na ci annaas. Ci ban anam? Ndax kooku yoon ba mu jaar yoonu tariqa tijaaniya la. Ndax kooku li mu def nii wasifa la, ndax ngëneel li nekk ci wasifa dina ko am wala du ko am? Ndax di ngeen ko nangul mu jël ay taalibi tijaan di leen jox wér, di leen ko joxee nii? Layam doon mooy ne ndax da ngeen di bañ nit di dajaloo di tudd Yàlla. Layam doon ndax da ngeen di bëgg a dàq ne Ahmed Tidiane moom ginnaaw moom faatoo du mën a ñëw gis ay nit di leen jox. Lu tax Ahmed Tidiane ni ko Yonent bi salaam bokkale ay mbir yu bokkalu ñeneen, mënta ñoo bokkal keneen ñeneen ñoo xam ne tariqa lañ bokk, bokkal leen ñoo xam ne ñeneen ña jiitu amuñu ko woon, mu bokk ci tariqa bi. Wala li nga koy wax ne ko yow li ngay def nii du tariqa tijaaniya, bokku ca. Lan mooy doon lay bi? Ahmed Tidiane xamu ko, jàngalewu ko. Lu tax soo leen waxee ne lii Yonent bi salaam xamu ko, jàngale ko, loolu du mën a doon li nga xam ne mooy lay. Xalaat leen bu baax ci li mu la wax nii. Mu ne bokk na ci ñetteel bi mooy laa ilaha illallah miya, mooy nga wax laa ilaha illallah nga ko 100 yoon. Am na comme dafa sawar moom du wax mbokk mbooloom dañuy wax laa ilaha illallah, dañ koy wax 200 fois lañ koy wax. Waaye su paree teg ca la xawla wala quwwata illa billah, teg ca 100 yoon, ndax wasifa wér na, ndax ba tey ci tariqa tijaani Yàlla ko teg kol ko fa. Ndax li mu indi nii wasifa goo xam mën nañ ko askanel ci tariqa tijaani, mën nañ ko askanel tariqa tijaani. Mu ne bokk na ca jawharatul kamal 12, mu daal di jël jawharatul kamal daal di koy wax 12 fois. Ba tey nit ki su ko teexee mu ñëw su defee jawharatul kamal gi ba pare nag mu daal di ciy tegaat yeneen 12, parce que moom dafa sawar, am na jot 12 salaatul faatiha, teg ci 12 salaat annabi, daal ciy tegaat yeneen 12 li nga xam ne mooy tàmbali suratul Baqara. Ndax kii nii nañ la defee wasifa wasifa jeex. Layam mooy Ahmed Tidiane ñu ginnaaw ñoo na daal koy jox mbir yi, wala gis na ko ci gént, wala sax nag soo neexee mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jox Ahmed Tidiane mbir yi moo ñëw daal di koy ñu koy defale ko nii, te ba tey tariqa Tijaan lay bokk. Ndax kii defee mbir yi nii, ndax kooku la mu def moom mi ngi ci tariqa bi ba tey wala bokk ci tariqa bi? Ndam ni mu ko defee nii la wala du wala du wala du wala du nii? Lii bëgg naa ci ay tontu ngir ñu xam caaxaan yi ngeen nekk ak tappale yi ngeen di nekk ci lay ngeen di layal mbir yi. Naf loo leen munte wax waaye ji rek ba boole doo leen boole mbir mi ci tariqa bi, li muy def nii doon ko tuddee wasifa, loo leen ko munte wax mu doon lay ci moom, noonu lay noonee lay seen kaw wax lu sun noonu lay koy tegee ci seen mbir yi ngeen di def. Lu mën a doon lay ci yéen ngeen mën a saxal ne lii ngeen def ni islam la bokk, ci waajooju noonu lay doon ci moom, mu daal di saxal ne mbir mi tariqa tijaan la bokk. Ku mel nii doo leen ko mës a nangul, li may wax nii doo leen ko mës a nangu mukk mu bokk wasifa, mu nekk wasifa ak lu mu mënte indi doo leen ko mën a nangul. Da ngeen bëgg a nangul nag ñu nangul, ngeen bëgg ñu nangul leen, ngeen jël mbir yi ngeen bëgg ko boole ci diine islam, bëgg ko teg ci jëmmi istixfaar kese la, teg ko ci jëmmi tudd Yàlla kese la. Arkaan yooyu pare mu ne wa man lam yaxfad jawharat alkamal am lam yatawadda aw kaana fi makanin gayri tahir aw dayiq yubaddilha bi 20 min salaati alfatih, wa ida kaana la yaxfadha salaat alfatih ay salaat alfatih bayna qawsayn tasqutu anhu alwadifa aydan. Mu ne su fekkee ne bokkul jawharat kamal wala nekkul comme dafa njàpp am njàpp, wala mu nekk ci bërëb boo xam ne setut mooy laabut wala bu xat, mu ne da koy weccoo ak ñeent wala 20 salaatul fatih. Mu ne fekkee ne mokkaloo salaatul fatih boobaa nag li xam ne mooy wasifa day wàcc, da koy wàcc. Léegi su fekkee ne mokkalu ma jawharatul kamal, mokkalu ma li nga xam ne mooy Salaatu fatih ma daal di jël daal ne Cheikh, gis naa Cheikh ginnaaw ba mu ñëwee nama soo ko mën ngaa def li nga xam ne moom mooy ci palaasu Jawharatul Kamal gi xam ne mu ko doon def salaatu fatih juróom wala 20 yoon, ma ngi ko weccoo li nga xam ne moom mooy juróom benn ixlaas. Ku ko ŋaññal lool ne ko li nga wax nii wérut, fan la koy teg seen tariqa bi? Ku ko ŋàññal ne ko lii bokk ci tariqa tijaaniya, ndax mun naa ŋàññ ku ko wax ne lii ngay def nii bokk ci lislaam, ci diina islam. Ay seen diine jii nii ndax bidaa xasana mun na ci am bi zaati al wazifa, ndax mun naa ci andi bidaa xasana, mooy bidaa koo xam ne dara nekku ci, amul lu ci wuuteeg alquran ak sunna ko ci nga doxee, loo xam ne ay dama ci yokk ay ñaan ak ay kii yu baax, bal sax dama ci yokk suñ paree nii. Moom nee na tanbiix mooy su fekkee da ngaa paree mooy qiraat salaat fatih, la ngay yokk mooy axir surat yaqdi, mooy subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin. Man ma yokk ca suñu paree ñëpp dañuy balaa ñu wax suñu waxee bii pare rek dañuy ñaanal suñuy waajur, mu bokk ci wasifa gi nag chaque jour. Tey loolu moo ci wuteeg li nga xam ne moom mooy islam, ndax loolu dañu ko nangu. Waaye ndax tontu leen ñu. Mais soo paree nag ci nga xam ne mooy wasifa gi, mooy ki nga xam ne moom mooy xaylalatul wadifa, su ci paree day wax Muhammad Rasulullah alayhi salaamullah aw sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salaamullah. Man sama ma ci yokkaale Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, daal di leen di ñaanal. Duma yem ci tudd Muhammad Rasulullah kese. Waaye taalibe Baay la, dama ci yokkaale Baay Ñas, te loolu tamit dama gis ci ginnaaw gi Ahmed Tidiane moo ñoo ne di ko ci yokk, ma jàngal samay taalibe yi nga xam ne jox naa ne wér ñu koy def, ndax kooku mën nañ koo ŋañ tariqa Tijaan ne ko li nga def ni bidaa la, déedéet, ndax bidaa kooku bidaa gu ñaaw lay doon ak bidaa gu rafet. Li yéeme nag moo lim ci teg te mu toxalee ko ci waxi Omar Fuuti, li wan ne li nga xam ne bidaa day murum xel, day tax nit ki nekk ci caaxaan ak tappale. Waaye ñoom fekkoon nañ settantal li ñuy wax nii rek, nee ñu xam ne mënuñoo am lay ci kanam kalam di wax ni seen tariqa bi bidaa la, amu ci benn lay. Nee na qawlu cheikhina alxaaj Omar Fuuti rahimahullahu taala wa yaqulu ba'da alfaraag min almi'a fi alhaylala Muhammadun rasulullah alayhi salaamullah marra waxida, wa in shaa qaal sayyidina Muhammadun rasulullah alayhi salaamullah bi ziyadati taswit fa xasan. وأضاف وفي القواعد الزروقية ما خرج مخرج التعليل وقف به على ما ورد من غير زيادة ولا نقص. فلذا روي أن رجلا كان يذكر دبر كل صلاة سبحان الله والحمد لله والله أكبر 100 مرة من كل مرة، فرأى كأن قائل يقول أين الذاكرون في دبر الصلوات؟ فقام فقيل له ارجع فلست منهم، إنما هذه المزية لمن اقتصر على 33، فكل ما ورد عدد اقتصر عليه، وكذا اللفظ. Omar Fuuti nee na ginnaaw ba nga xam ne nit ki pare na ci laa ilaaha illallaah gi ñu wax 100 yoon, da cay teg Muhammad Rasulullah, nee na benn yoon la koy def, wala mu wax Seydina Muhammad Rasulullah benn yoon, mooy yokk ca Seydu gi, loolu de lu baax la. Nee na mu teg ci nag mooy nit ki mooy la nga xam ne moo ñëw ci ay ñoom ci seen tariqa boobu nag ci lim la ñëw ci ay lim, nit ki day yem ci lim boobu, moo du ci yokk. Li dégg nii mu ne mos nañu am na koo xam ne dafa mos di wax, dañoo am lu ñu solo ci benn waa joo xam ne saa bu julli yoon ba pare da doon wax allahu akbar alhamdulilah wallahu akbar, da ko doon wax 100 yoon, mais saa bu jullee la doon def nag. Mais mu daal di gis ci gént ñu ne ana ñuy tuddkatu yàlla yi, ana tuddkatu yàlla yi, ne mu daal di jub, ñu ne ko dellul yow bokkoo ci ñoom, ñi nga xam ne ñooy tuddkatu yàlla yi ñooy ñi yem ci li nga xam ne mooy juróom, mooy 33 yi. Xool leen fii yaay wax. Kon tariqa bi la nga xam ne moom moo ñëw rot ci seen sëriñ, rot ci seen tariqa, ci ne lim sàngam lañ war a tudd yàlla, képp koo xam ne dañ kaa yokk lim ba lu ëpp loolu, yow doo bokk ca tuddkatu yàlla ya, kooku wàcc na yoonu tariqa bi. Kooku la bidaa gami tàbbi bidaa guñu ŋaññ la, du ci am li nga xam ne mooy tiyaaba. Ndax waa ji nga xam ne moo ñëw moom exemple bi joxee comme dafa ginnaaw julli 33 Moo bokk na ci dorot, dañuy wax 33 bokk na ci dorot, am ko xam ne doon def 100. Kooku Yàlla sunu borom mu dem wala mu gént, te moom day wan ne kon la mu def dañu ŋàññi la, boolewuñu ko ci ñi nga xam ne ñoo tudd Yàlla, dafa ëppal ca nombre bañ ko def loo, dafa ëppal ci nombre bi ñu ko def loo. Amuñu benn dalil bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teree, amuñu benn dalil bu Yonent bi teree 33 ku ko ëppal, andi ñu ko andi. Lañu am mooy Yonent bi sallam ci lii la yemoon, defuloon lële. Tayib, ka defuloon lële, Yonent bi defuloon lu ëpp 33, am ku ñëw ko def lu ëpp loolu, ñu koy ŋàññi ci tudd gëmu tudd Yàlla sunu borom. Dañu koy ŋàññi. Ñoom soo jëlee seen logique, kooku loolu ko ŋàññi ndax la mu def ndax bidaa la, ku ŋàññi la déet, ndax la mu def tudd Yàlla la. Kooku mën naa tegtaloo ne Yàlla sunu borom dañ ko tudd lu bari comme ñoom ñu koy tegtaloo. Te ku ŋàññi kooku ne koy waroo def 100, foo koy teg? Lu doon da ngaa wuteeg li sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngaa wuteeg li sallam jàngale. Ndax mu dina nangu mu doon lay mu ne man damay tudd Yàlla comme ñoom ni koy defee, kon kii nii kenn waru ko dara ndax mu tudd Yàlla def. Li tax ñu ŋàññi ko ba boolewuñu ko ci gént googu waa ji wax ñoo dañ ko gént, waaw waa ji li mu gént ba ne ko ba ñuy woo tuddkat Yàlla yi woowuñu ko, mooy dafa dépassé li Yonent bi sallam doon def. Waaye yeneen sax da daan julli ba pare ajjuma daaw def wasifa. Yéen ngeen ñëw def li Yonent sallam daaw def, dépassé li yéen doon def, ñoo ŋàññi leen, ngeen ñu laay bi mooy Yàlla neen nañ ko tudd, ku leen wax loolu dafa bañ Yàlla tudd, ñu tudd Yàlla sunu borom. Kii nii moom ñëw tudd Yàlla sunu borom lu ëpp li ngeen ko waxoon, nga ne moom la mu def baaxut. Ana bidaa xasana fii? Waaye suñu woon ne léegi man damaa nëdër, léegi damaa nëdër ne man lu ma wax benn yoon Seydina Muhammad Rasulullah, damaa nëdër ne su ma defee pare xëy na la damay def Seydina Muhammad dama koy wax juróom-ñaari yoon, loolu laa nëdër, daal di ngeen ko nangul. Léegi waajib la ci moom. Arkaan yi ngeen tudd yëpp, yéen da ngeen jël wasifa mu doon lu waajib, loo xam ne xam ngeen lislaam warlu ko, ngeen li tax mu warlu mooy day dugg ci baabu nazar. Léegi am na ku ñëw nazar seen li ngeen nombre ngeen def yëpp mu yokk ca moom, daal di nazar loolu, ay taalibeem daal di ñëw dugg ci loolu nazar ko tamit. Ndax su boobaa kooku day def lu xaram, day def lu wàcc lislaam. Te pourtant fi ngeen jaar ba ne da ngeen bëgg a jël mbir yi mu nekk lu war lislaam warlu ko, moom fa la jaar ba da koy warlu. Ana ci ban yoon ngeen ko mën a jaar ba ŋàññi ko, doo leen ŋàññi seen bopp. Ana fan ngeen war a jaar ba ki nga xam ne moo ñëw wasifa ngeen koy waxee nii mu yokk ci ay mbir loo xam ne lépp nag du ca yokk fecc, moom mu yokk ca fecc, yokk ca woy, ay tudd Yàlla la cay yokk, ay jàng alquran la cay yokk, bal am mbir yu mu warloo ci boppam sax daal di koy nazar, bal sax moo prétendre ne Omar Fouti wala bokk dafa gént Ahmed Tidiane mu jox ko ko, ndax di ngeen ko ko nangul ne lii mu indi tariqa Tidiane la bokk? Wallahi doon ko ko nangul mukk, comme ni nga xam ne noonu la Omar Fouti di waxee lii. Ndax di ngeen ko nangul mu doon layam rek mooy day tudd Yàlla suñu bopp suñu borom? Ndax di ngeen ko nangul mu ne tudd Yàlla dara nekku ci? Ndax di ngeen ko nangu mu leen bidaa xasana la, bidaa la, waaw dëgg la, Omar Fouti Ahmed Tidiane jàngal daaw ko def, waaye nag li dara nekku ci, li bidaa bu rafet la, bàyyi leen wax bidaa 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 bidaa. Ndax di ngeen ko nangul loolu? Wallahi doo leen ko ko nangul mukk, abadan doo leen ko ko nangul. Subhanallah azim. Waaye ci diina Yàlla ngeen bëgg ñu nangul leen mbir yu bari yoo leen yokk. Yéen da ngeen a yokk ab ndaje, da ngeen a yokk ab jëf, warlu ko seen bopp, yokk ay nombre. Yéen sax daaw def li ngeen wax ni yëpp. Omar Fouti ni wax ni ginnaaw julli yéen salaam daaw ko def ci 33 yi la yéen si yemoon. Ngeen yokk ci benn ab def ko ci mbooloo, yokkaat ci laa ilaha illallah, yokkaat ci astaghfirullah azim, yokkaat ci salatul fatih, ngeen bañ ko def 100. Subhanallah, te am na cosaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko defee doon ñett, ngeen ne kooku moom leen fa baaxul, bokkul ci tudd Yàlla suñu borom, mais yéen di ngeen yokk moom da cay bokk. Ndax lii diine la, ndax lii xel la? La shakk ay caaxaan yi ay caaxaan ndong la te du daray xam-xam. Mën nañu mën a fii tey kon jotaay yu bëri. Barakallahu fikum.